Yaa xayra dayfin ataa bil birri.
Café Touba Madibo moo leen di ñaanal kooru jàmm. Ñu indil leen nag ci koor gi sachet bu 35 grammes ci njëgu 20 dërëm dong. Waaye yemul foofu, am na sac bu 5 kilogrammes ngir yaatal gi ba noppi sakkan lool ngir seeni ndogu. Taamul Café Touba Madibo ci sa ndogu, neex, sell te wóor. Café Touba Madibo, café bi sàlloo cafkay café dëgg.
Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu karo. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii.
Asalaamaaleykum mbokki Ndar Géej bi, seen magasin Touba électronique waa kër Cheikh Issa Diène ak see ba léegi. Ah mbokk yi, waa Diop et frère ñoo jóg taxaw tem ngir indil leen lépp lu ngeen itteewu. Dama ni njàqare jeex na ba faw. Waaw, dama ni mbokk, li ko tàmbale si matériel de sonorisation, bu ngeen bëggee ay baffle dernière génération yu am loolu portée, boole kook son bu neex. Ah dama ni mbokk, ak si nga ay table mixage si mbooleem marque yu ngeen bëgg. Dama ni bi waa Touba électronique waa kër Cheikh Issa Diène Diop et frère ñëwee fii si xolu Ndar Géej, mbokk yi, kenn namatul Amérique, kenn namatul Chine, kenn namatul Dubaï, lépp agsi na fekk si leen fii si Ndar Géej. Lii ci ay matériel électronique yu mucc ayib, ampli bloc wala nag ay micro sans fil, lépp lu ngeen bëgg si xeetu micro mëni, ngeen yor sonorisation, ngeen yor rajo, ngeen yor salle de conférence ak lépp lu ngeen mën di bëgg, bu ngeen agsee fii, seen jumtukaay yaa ngi fii toog leen xaar.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci fan yi nu toll ci weer wii. La ñu jot a def, Yàlla na ko sunu Boroom nangu. Dañu koy tënk nag ci ñaari tomb. Bu jëkk bi moom laa doon junju, muy fexe ba guddi yi nga xam ne moo des ak a néew ak bés yi ci biir weeru koor wi, ñu fexe bam bañ noo rëcc. Ndax li ëpp ci weer wi dem na, waaye des na ay ruq-ruqaan nag. Waaye li ëpp ci bés yi dem na, waaye teewul mu des lool, nit mën na caa mucc ëllëg. Waaye guddi yu bari it jàll na, waaye des na ci ay ruq yoo xam ne yii ku fa dugal loxoom ba génne, ku dul moom dana ko ñee. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Jaamu Yàlla nag dafa am bànneex bu ca nekk. Doonul nag nii jaamu Yàlla ñépp ñoo koy yëgandoo, dañ cay rawante. Donte ñépp dañuy jaamu Yàlla ci ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallama, teewul rawante nañ ci, kenn ku ci nekk bànneex ba mu cay yëg jamono ba mu koy def. Bànneex ba nag, ka cay ëpple mooy ka koy def te Yàlla rekk tax, mu daananteeg bakkanam ba bakkanam mujj bëgg ko. La mag waxoon ne nang ne xam nu ñuy jaamu Yàlla, nangoo jaamu Yàlla ko gën. Cib xol nag lay nekk, xol mooy nangu, mooy bañ. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ak nit, jëmmi nit aw lumba nga ca wow, nu mel jëmm ja mel ko. Su jagee jëmm jëpp jag, lu mu def mu jag, waaye su dëngee dara dutu jag, te mooy xol. Bokk yi, ak jaamu Yàlla ak gëm Yàlla nekkut ci di ŋaat ŋaati di dem ak a dikk, waaye na Yàlla rek tax, na ko seeral Yàlla ndax moo mën a fay.
Buñ ci jëlee nag tomb boo xam ne bii ñu bari bàyyiwuñ ko xel, muy ñu di ci ndokkeel jumaa ju mag jee nekk Ndakaaru, nga xam ne ñoom bu nit ñi ne baasin Yàlla ñu dellu woote waat ba xaddi di jot, di julli ak sëlmal. Yàlla na leen Yàlla fay. Gis ngeen julli li ko tàmbalee 3 waxtu wala 2 waxtu ak nangam jëm 4 ba 5 waxtu, dañ naan gone yi dañoo xewal def xiyaamu layl, waaye du yëfi gone, yëfi mag dëggantaan la. La cay firnde mooy waxtu woowu ñi nekkut ci grand place yi di rey guddi gi bëgg nelaw bëccëg bi, am na si ñoo ña ngay nelaw, waaye nag bàyyi nelaw ya, bàyyi yitte ya, bàyyi grand place ya, loolu bokk yi ku mos neexitu jaamu Yàlla rek moo ko man. Ku mos neexitu jaamu Yàlla rek moo ko man, ndax loo ko gën a def di ko gën di bëgg. Am na ci ay naan yooyu ku koy naan mën naa yeex a bàyyi, ndax day saf ci aw làmmiñam. Bu demee ci biir ba moom duutu ci yëg dara, waaye day neex ci aw làmmiñ mu di ko wanaasu ci ak boli. Loolu lañ yaakaar ne mooy liy dundal jëmmi nit ki, waaye ruux li koy dundal mooy jaamu Yàlla. Rawati nag ci guddi yi ñu toll. Bokk yi, waxuñu nekk ba 3 waxtu jot nit ki jàpp ci ndox mu sedd mi, dox jëm ca jàkk ja ak lu ko ci mën a dab ci yoon bi, fas yéene fa nekk ba fajar jot mu julli suba, door a dem ci liggéeyam. Waxuñu loolu la ca nekk, waaye julli yi nga xam ne dañu koy woote ci waxtu wu nekk, kenn du ne dégguma ko. Am nañu metti ci ñoom lool. Jamono ba naafiq di am, su dee am ba léegi dañ koy tudde ay naafiq, ndax day metti di dégg noddu gi ci boppam day metti. Suñ demee ba mënuñ ko ñàkk def it, dañ cay wane tayal goo xam ne gii da lay wóor ne kii moom li muy def dara ñoru ko ci. Loolu Alxuraan waxoon na ko, waxoon nañu ko ci jikkoy naafiq. Inna almunafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. Bu julli, bu nodd yi nomsee, nomse, nemse, nemse ba nga xam ne fépp ay nodd la, da ngay dégg mu ne fii neexut a waxtaane, ndax saa boo nee nangam ak nangam ñu nodd. Ah kay, loolu moom lañu fi indee. Su demee ba mënu ko ñàkk a def, def yi ni ku tayal a tayal, xamu kusaala. Su dee moom dong nag mën na ko bañ a def, waaye su fa nekkee ku nit dana jóg def ko ni ko nit ñi defee, yurauna nnaas wala yadkuruna Allaha illa qalila. Lu néew la seenum xel di dem ci Yàlla, lu néew. Xanaa ñu gis ku faatu wala ñu gis ku wéradi, wéradi gu metti goo xam ne bëgguñu mu dal leen, ñu ne cey Yàlla, daal di cay noppi. Waaye dara jëralu leen bàyyi ay nelaw di dem di def qiyaamul layl. Du yëfi gone, yëfi mag la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo jëkk a ñam bànneexub jaamu Yàlla, gën koo xam ñépp, moo wax ne moom ci julli la ak ruuxam di bége. Ju'ilat qurratu ayni fi salaat. Balaa am jàmm daal daa taxawal julli. Ki nga xam ne nag mi ngi taqamtiku neexuk jaamu Yàlla, manees na koo xam ci buy julli. Ku la gën a yàgg ak julli rek manees na koo jiiñ, bu fekkee Yàlla tax ma di ko def. Aïcha nee na radiyallahu anha, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw di julli ba tànkam yi sadd ndax taxawaay yu yàgg. Mu ne ko: "Xanaa li Yàlla wax dalaa doyul? Yàlla nee na toppatu la dara, du la weesu, du la ci kanam." Mu ne ko: "Aha kay, looloo tax ma di ko ci sant, ndax defalu ma lu ko jar, defalu ma ko lu ko jar. Tànn gi ma tànn ci jaamam yi, defalu ma ko lu ko jar, lu jar loolu." Kon bokk yi foofu ñëpp war nañ faa xool, xam ne ki Yàlla garantil ne ko toppatuma la dara, donte musu koo topp, doon defut yi ñu koy toppe.
Waaye joxoñub suñu Borom la ci ne góorgóorlu ci ab jullit waru garam la. Li ci kanam duma la ci topp dara. Teewut mu daan taxaw di julli guddi ba tànk ya sadd. Bu doon suñuy tànk dañu naan tànk yu neew yi. Du tax mu bàyyi de. Ndax Maam Cerno am na kum laaj lu la tee jàpp, mu ne ko daa am ab neewo buy sog a toj, muy ragal mu sol ndox, ak it ndox mu sedd mi it wóoluwu ko ci tànkam yi. Maam Cerno tàngal kaasu ataaya ca bëccëg jox ko mu naan. Mu ne ko la nga doon wax ci suba dara du ci dëgg, waxoo dëgg. Ndox mu tàng moo guux ci sa gémmiñ mu jëm ca biir ba, fépp di ay nooy nooy, moo gën a metti fuuf, te danga ko muñ ci ndox moo sedd mooy sotti ci sa kaw yaram bi. Laggal jàppi te julli ji. Kon boog gannaaw ña jiitu ñoo ko gisee woon noona, dëkke di jooy saa bu weeru koor bi masaan agsi fii, ñu baax ñépp dañuy sumboo seeni rongoñ. Rawati nag ñu dem ba wóor na leen ne wéradi gi du mën nañ cee bañ a jóg. La leen di metti dëgg mooy bu weeru koor ñëwatee, fukki guddeem yi mujj ya du leen fi fekk, ak lañ ko daan sëf mu di leen ko yóbbaaleel. Waaye daanañ tuuri rongoñ it, ñu defee ne njaboot gi ñu fiy bàyyi la, wala alal ji, wala, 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 ñu ne déedéet. Néeg ba ñépp tëdd na tekk, ñii di nelaw, ñii nekk ci seeni liggéey di wut alal. Te rakka bu ci nekk, taxawaay ba dañ koy teeylu bu baax. Rukuu ya day mat sëkk, ba ku wérut genn wér gi wala jaamu Yàlla neex ci sab xol, doo ko mën a dékku. Su rukuuee lu yàgg, jóg taxawaat fa lu yàgg, sujoodaat lu yàgg, toogaat fa lu yàgg. Ñoom la Alxuraan di wax, di melal naan: "Siimaahum fi wujuhihim min athari sujud." Sujud bu yàgg boo xam ne day mujj, boo xoolee xar kanamam bii, su dut ay tupp tupp yu ñuul yi xew léegi yiñ ciy def it, boo gisee kanam gi day leer nañ, mu wóor la ne kii bokkut ak gaa yi ngay taseel. Loolu nag tëdd di nelaw du ko maye. Waaye la daan metti jaamukatu Yàlla yu jëkk ya mooy loolu, ba ci ñu mujj ñu wóor na leen ne koor mën na leen fa bañ a fekkaat, ndax wéradi gi metti na. Fukki guddi yu mujj yu koor ya, waxaale wuñ li'tikaaf, loolu nit ñi kafeetuñ ko sax léegi. Diw moo ma jur taxutoon mu doyloo ko, doy na lu nekk, waaye taxutoon nag mu doyloo ko ci digganteem ak li ko war digganteem ak boroomam. Diw mi ko jur coobare suñu boroom doonu ca dara, ndax la diw doon def kenn du ko laaj ëllëg. Alxuraan wax nañu ko: "Tilka ummatun xad xalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun." Kon ñun ñi fi desee bi, koor gi des fan yu néew, fan mooy bëccëg aku guddi. Ñun nu ñu war a def gannaaw demaguñ fekk ñooña, te koor gi fekk nañu fi, te ñoo gaaw li ci des bala moo jeex, mu yóbbaaleel ñu loo xam ne bu ñuy rëccu it, la ñuy rëccu mooy fa suñ kàttan yam, waaye la ñu yéene woon def nañ ko. Muy tomb bu njëkk bi. Kon xiyaamu layli bi ñuy def ci jumaa yi ak jàkka yi ci koñ yi, ñii naan dañuy tànqal, seeni xol dee na, bay ba ñu jëm ko yee. Koo xam ne ñu ne ci jàkka ji taal làmp yi, waxuñ ca kaw sax, taaluñu rajo yi, lu may ña ngi ca biir di jàng, dalaa xatal. Bay ba nga xoolaat sa xol, xam ne xol bu tàmbalee dee nga yore. Koo xam ne it dañ ne nodd yi daf ñuy sonal, na xam ne ab xolam a ngi bëgg a dee, ndax nodd lu ñu cay wax? Laa ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah. Yàlla kenn la, moo yónni yonent bi, ñëw leen jariñu, hayya ala salaat, hayya ala falah, mu ne daf ñoo tànqal. Te bokk yi, kàddu Yàlla da koy fay. Qaalat al yahud yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu Bima qaalu. Nodd gi daa tànqal nit ñi, wala gone yi dañoo tànqal nit ñi ci seen julli guddi yi. Na xolaatu xolam, lambaat ko ba xam ma ngay am réseau waaw wala déet. Fa asaabahum allahu bima qaalu jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika jazaau almuxsinin. Daa am ñu ne lu tee ba duñ gëm Yàlla nii nga xam ne li mu yor soxla nañ ko, te mooy aljanna, bëgg nañ bu ëllëgee ñu dugg ci ànd ak gaaya. Yàlla ne loolu ñu wax naa leen ci dugal aljanna, waaye ñee lee ñu wax naa leen ci yóbbu, naa leen ci yóbbu musiba moo xam ne ku ko gis doo ko xalaat a wax. Kon loolu mooy qiyaamul layl, du yëfi gone, yëfi mag la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def ba ay tànkam sadd. Ñii mujj junj naa ci koo xam ne ñu bari ci ñun gis na ko, lam ko doon tële lépp, daana taxaw nam mën a taxaw di sëgg ka sëlmal, taxaw ak sëlmal, ba waxtu julli suba jot mu jóg julli ci. Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Bi ci topp, mbokk mi jëkk a wax junj na ko, muy zakatul fitr. Ñu xam ne ci koor gi la bokk, Yonent bi moo ko digle: tu'matan lil masakina wa tuhratan lis sa'im min allaghwi war rafath, tuhratan lis sa'imi min allaghwi war rafathi wa tu'matan lil masakin. Mooy dañoo jublu bu ëllëgee buñ nee tey jii la julli gi, duñu xàmmee ki néewu doole ak ki ko am ci am col ak ci waajtaay. Ba lii ñuy def ci bis yi ko jiitu, muy war naan nañ ko dimbale ci lii, nañ ko dimbale ci laa, mën a ñàkk. Moo tax lu mat a sonne la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li nit ki defoon ci biir koor gi te yëgu ko ba di ko tuub, mën na ko koo faral. Bu doon boobu jar na ko. Waaye ñaareel bi it, woddu lislaam. Kenn ku ci nekk malaan mam woddoo, mu woddu ci lislaam ba ku ko xool gis lu dul lu rafet, doon na ko jar. Te mooy dimbale ñi nga xam ne ñoom la ci seen soxla gën a jëm ba bis baa. Am na ñu ko tàmm, waaye bu bis baa ñu bari mën ko bañ a def. Nu ñu koy génnee? Ku dem ca fa mu dëkk, ca boroom xam-xam ba fa dëkk te maandu te xóotal àlluwaam, dana ko ca wax lu leer lu mën a jàpp. Waaye ñu nekk bitim réew, ñu xam ne kenn ku ne fa mu wooree fa la koy génnee. Su fekkee am na ñu ko fa jox, baax na, su amul ñu ko jox, mu door ko yónnee ñu nekk Sénégal. Dee su ko jox koo xam ne da nga ko waroon a xotti mbubb mu wàcc la, wala nga dimbale ko ci julli gi mu wàcc la. Déedéet, ñi ñuy jox asaka lañ koy jox. Innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Dee su ko wëndeel ci bopp it door koo joxe ngir bëgg lu ko nar a dal moo ko njabootam topp kam koy jox. Déedéet, loolu du ko jëriñ dara. Yàlla taxatu. Waaye dee su ko tegit di ko jéggi, woo ñabar guñ jéggi nga door ko joxe. Luñ gàll ci sa kaw la, niñ la gàlle weeru koor bi. Soo ko defee Yàlla fay la, soo ko defut it ñu teg ko di la xaar, di la laaj ëllëg lu tey nga def ko. Amul kenn nag ku mu wàcc, ku koor war rek war na ko, moo xam muy góor wala jigéen. Am na nag ñoo xam ne ñoo ko war a génneel aw nit, waaye ku ko man it, bu ko mënee génneel boppam baax na ci man-manu boppam, donte wa am na ñu ko mën a génneel. Su ko defee nag, suñ ci jógee waajal bisu julli ga, Yàlla na ci Yàlla yóbbu, te liñ ci jot a defe ku su néew, Yàlla nangu ko. Allahumma taqabbal siyamana wa salawatina wa du'aana wa saliha a'malina, innaka anta as-sami'u al-alim, wa tub alayna innaka anta at-tawwabu ar-rahim. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al khayra a'malina awakhiraha wa khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma nalqaaka. Amin. Yàlla, Yàlla na nga ñu nangul suñuy koor. Yàlla na nga ñu nangul rakkaa yañ ca def. Yàlla na nga nangu ñaan yañ ca ñaan, lañ ca def ci tadu julli du woor, tudde ko lu baax, Yàlla na nga nangu lépp. Yàlla na nga nu jéggal, ndax yow yaa moom njëgal, te ku la jéggalu rek nga bëgg. Yàlla na nga nu jéggal.
Yàlla na nga ñu defal suñu jëf yépp bañ a yàqu. Bañ ngaa yàqu mooy mu dem ba mat sëkk, te bu matee sëkkit Yàlla buñ ko gis, Yàlla na nga ko gis yow daal. Yàlla na nga ñu defal bis yi gën ci suñuy bisit, muy bis ba ñuy dajeek yow, mu doon bisu mbégte ci ñun. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet ménageur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment, bâtiment plus import export, vente de tout matériel de construction, ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment plus import export, waaw, notre force, c'est la qualité.
Am nañu ay micro cravate, waaw, ay bras logo micro, ay micro avec fil, marque Aoudia ak marque yi gën a mag si àdduna bi, ay panneau solaire. Xoolal ma lii si matériel électroménager yi, ay télévision écran bu ngeen mën di bëgg ak si ngeen. Ah mbokk yi, sunu ay écran plat si design du morom, ay caméra nag ànd ak micro bu ngeen bëggee, Canon, Nikon, ay micro HF boole kook ay écran vert bu fekkente ni da ngeen yëngu si wàllu infographie, montage. Waaye nag yéen ñi yor jàkk bëgg ay micro yu am portée, baax loolu, efficace, mën a tenir mboolem température. Ba tey mbokk yi, bu ngeen bëggee ay pendule si biir jàkk yi, maanaam daal ku lim juum, lépp lu ngeen itteewoo si ay matériel si biir kër gi wala sax nag si wàllu technique audiovisuel ak gaaw leen gaaw bu ngeen accès fii ñu yembal lépp. Dama ni mbokk yi, ñoo ngi si avenue Moustapha Malick Gueye Sor, jàkkaarloog pharmacie régionale. Ah, wala nga woote mbokk si 77 245 28 85, 70 733 75 20 wala 76 011 10 78. Touba électronique, waa kër Cheikh Issa Diène Diop et frère, ñëpp a leen tàmmu ndax seen ay jumtukaay yu efficace.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri.
Café Touba Madibo moo leen di ñaanal kooru jàmm. Ñu indil leen nag ci koor gi sachet bu 35 grammes ci njëgu 20 dërëm dong. Waaye yemul foofu, am na sac bu 5 kilogrammes ngir yaatal gi ba noppi sakkan lool ngir seeni ndogu. Taamul Café Touba Madibo ci sa ndogu, neex, sell te wóor. Café Touba Madibo, café bi sàlloo caf kay café dëgg.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ba tey yemb na si biir maktab yi ay diwaan, diwaan yu mag waaye tamit diwaan yu ndaw ak it bu yem druskat yi ak jàngkatu kuréel yi. Am na fii it seen ay diwaan. Am na mbokk yi diwaan 2, boobu diwaan moo lamboo mbooleem wird maxuus yi ak musabahatul ashri yi. Am na xasaayit bu nu naan jannatul ajila. Xasida bii mbokk yi la Sëriñ Tuubaa wax ni ku ko jàng di nga am say ngërëmal ñaari waajur. Sëriñ Moustapha Dieng mool na ko si mool bu rafet. Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignement, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan xasayit ci Touba, si mboolem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaamil, xasayit ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine, yemb na fii.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw.
Yamuñu foofu, lépp lu ngeen itteewoo si ay dàll, ay dàllu cuir yoo xamante ni la mu dëgër mucc na ayib. Waaye tamit bu ngeen di wër ay marakis parfum moom, lu ngeen ci bëgg moo ngi fii, di ay parfum de classe, ay parfum yi ngeen di utiliser ngir seen safara. Bagage yi nag mbokk yi, nee naa la jaxatul kenn dem capitale sénégalaise Dakar di ko fay jëkkaani, jaxatul kenn di dem bitim réew. Am nañu ay valise ngir seen ay bagage, si jaada si bu ngeen ci mën di bëgg, si jaada bi nga xamante ni mbàjj la, nooy na nepp, yaatu na également, ay laxasaay, ay maxtu amit, ay baylaat. Dama ni mbokku, barab bi moo am ay bagage yu ngóorité. Établissement Touba Daaru Nayim Ndiaye Jalabi mi ngi si Touba.
Jàkkaarloo kër Serigne Abdou Lahad Mbacké si jumaa ji. Woote leen gaaw si 70 354 07 10 wala si 77 925 62 97. Ñun daal mbokk, jàpp leen ni lu ngeen di itteewoo rek moom tax a jóg, moo tax ñu jëli lépp indi teg fii si Touba. Établissement Touba Daaru Nayim Njaay Jàlla bi taxaw temm ngir gunge leen si lépp lu ngeen itteewu si ay jumtukaay yu morité.